بشرف الحسنات سيدات لمحسنات مريم فوقت موقنات عند الذي لم يدرك. كن فيكون لك قد خير رسول الانتقاد وبك فادت اعتقاد ولم يكن بمشرك. لم يخفى عند المؤمنين كونك حب المسئنين يا أم خير محسنين معظومة.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki jàkkaarloo ñu ñu seetaan, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool ci ànd ak wér, ñaanal itam mbooleem njaboot ak Seexul Xadim gépp. Waaye itam nuyoo boobu ak siyaar bi ñu jiital ci ku tedd ki nga xam moom lañu jàkkaarlool nii di Serigne Sidi Niang, moom Serigne Dëkk Awa Balla Niang, ci bis bi nga xamante ni dañuy fàttaliku way juróom di Serigne Dëkk Awa Balla Niang, ànd koog mbooleem njaboot gépp. Mbokk yi nag, yaakaar naa su ngeen gisee jotaay bu tedd, jotaay bu sell bi nga xam ni mbokk yi toogee nañ ko, ngeen xam ni lépp ci biiru mbokk la. Baaxoo nañ koo toog at mu jot, ndax ki nga xam moo di Serigne Cheikh Niang nekkoon fi xalifa Serigne Ahmadou Fa Jama Niang, ñëpp xamoon taxawaayam, xamoon pas-pasam, xamoon digganteem ak Serigne Sidi, ba mu waxoon Serigne Sidi ni ko yaay sama doomi bopp, yaay samay kàddu, yaay samay gët, yaay samay tànk. Ba am na bis ma dem fa mu ni ma sëñ Sidi day lépp lu may sant nit ku baax, lépp lu may santaane ci sama liggéey, moom sëñ Sidi moo ca man, su dee hadiya moo ca man. Moo tax nag bi mu tànni dëkkaale jeeg boromam, njaboot gi at mu jot dañuy ñëw àndanteeg moom liggéey bi, àndanteeg moom bis bi. Moo tax biñ ñëwee xalifaam nekk nii, ñuy toog di ziyaara, mu leen lu mu gàtt gàtt dina di ngeen yëkkati kàddu yi seere jëmal jëmm ju tedd jooju, waaye itam digganteem ak sëñ dëkk, waaye itam diggante sëñ bi ak sëñ Cheikh Niang ak sëñ Sidi. Kon moo tax sëñ bi yëkkati kàddoom jox ko Sëriñ Saliou mi nga xam moo yore kàddoom.
Sëriñ Sidi, ñu ngi lay nuyu lu bari te di la siyaare ci turu sëriñ Jili mi nga xam moom lañu àndal di dox tànki kóllëre ak tànki mbokk ak tànki siyaare ci bis bi nga xam ne suñu bisum maam la ñun ñëpp. Li nga wax nag sa diggante ak sëriñ Cheikh ci bokk gi day loo xam ne bokk gu nekk Yàlla da cee jagleelwaat ay nit ci biir bokk gi ak déggoo ak mane. Loolu nag du tegtale ne ña ca des déggoo ak ñoom, ndax Yàlla bi mu bindee yonent yëpp teewut dafa tànnaat ay yonent gënal leen ci seen biir, waaye teewut yonent moom ba ko suñ borom sàkkee muy ab yonent rek la ko sellal. Sa diggante ak sëñ Cheikh nag yaakaar naa léegi tey ñi bokk yëpp xam ko, xarit yëpp xam ko, kóllëre yëpp xam ko, ndax lu bari bu la ko daan defloo, man ak sëñ maam daam mi nga xam dañ fee fare woon, dañ ci daan mat seere waxtu wu nekk ak sëñ Jili mi nga xam mooy ab taawam. Néewaana loo fa daan ñëw te bu ma fa nekkul sax daf may woo téléphone ne ma ñëwal, muy koo xam daf laa doomoo, rakko la, xaritoo la. Yooyu nag moom la sëñ Jili miy jóg ñëw bàyyoo la, xaritoo la, ndax sëñ Jili sa digganteeg moom, moom mi nga xam moo fi nekkal sëñ Cheikh, sa digganteeg moom nen dafa jiitu sa digganteeg sëñ Cheikh, ndax bi Yàlla dogalee ngeen di bokk daara di jàng, booba ngeen nekkoon ay wëllëre, ngay waajuram, te boobu ba léegi loola amul lenn loo xam ne dara sa dara mejj na ci, lépp a ngi dox na war a doxe macha allah. Sa digganteeg sëñ Cheikh nag, ñun njabootu sëñ Cheikh gi boo gisee bu ñuy ñëw fii dañuy ànd ak xar kanam bu belli bu leer ak xol bu yaatu nag, ndax nit ku nekk waajuram la am, la nga lebal waajuram nag bu Yàlla dogalee waajuram génn àdduna, njaboot gam fa bàyyi ñoo war a am kóllëre fay ko. Xelum mbokk yëpp dal nañ, wax dëgg Yàlla sag la ci ko la gis booy tukki Saalum, tournée yeeg waxtaan yeeg jotaay yeeg mbooloo mi coxeel geeg lépp yaakaar ji, te yaakaar jooju Yàlla du ko tas mukk ci barkeb sëñ Tuubaa. Waaw, ndax li tax ñu daw topp la Yaakaar jooju suñu borom du ko tas mukk. Kon ñu ngi ñaan suñu borom may la fan wu gudd lool, bàgg ci lool, waa ànd ak wér ak kattan, te musal la ci mboolem xeetu ndog yi, daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barki Cheikhul Khadim.
Fii kat daa doon ci yéen barab boo xam ni moo barab ba ngeen jógee du ñaari barab. Fii kër sëñ Seex la, ndax man sëñ Seex doon toon sama mag, waajur la woon ci man, waaye nag sama xarit la woon. Jàpp ma, jàppale ma, dimbale ma ci saayir, dimbale ma ci baatin. Comme ni sëñ Sall wax léegi, liggéey boobu ma doon sant, bëgg maa defar rek ak bëgg maa dimbale moo taxoon ma di ma ko sant, waaye doontoon ak télé ko. Kon moom fu ma toll dama koy ñaanal yal na Yàlla yokk ay leeram ca taas ñu ci barkeem. Waaye nag yéen ñi mu fi bàyyi, ma di leen sant di leen gërëm, ndax seen waajur moo na maa jàpp téema génn àdduna, ngeen bàyyi ma wala ngeen fàtte ma, waaye bàyyiwu leen ma, fàttewu leen ma. Fu ñu daje ci xew ak lu mën a xew rek, ku ma ci jox loxo da nga ma bàyyi xel, bàyyi xel goo xam ni du mbokk gi kese, sama diggante ak sëñ Seex moo tax ngeen def ma noonu. Kon yéen mujjuwu leen puso bu mu réer. Ni ngeen nekkee itam neex ma, topp ci ginnaaw sëñ Jili mi, yéen ñëpp seen diggante moom amul benn xaar ma Yàlla. Sama xol sedd na ci, maa ngi leen ñaan Yàlla leen Yàlla defal cat.
يقودني لمدحك ما عنك فضلا قد حكي، فزت ببشر مضحك كل تقي مدرك، واجهتك اليوم بما.
Ànd ak yéen fii ci Touba Kër Ñang, ci pencum Serigne Modou Fadiama Ñang, bokkoon ci góor Yàlla Serigne Touba yi. Waaye ci bis bu tedd bi nga xam ne ni ci la ñuy fàttaliku ak a ñaanal kenn ci ak njabootam di Serigne Dëkk Ñang, njaboot gi di ko taxawu. Ni ngeen ko gisee rek suba ak léegi ci ziar yu am solo yi nga xam ne ni ñu ngi koy def. Ñoo ngi fii nag ci kër Serigne Sidi Ñang, moom Serigne bi di waajuram, waaye muy taxawu bis bi ànd ko ak mbooleem njaboot gi. Suba ak léegi itam délégation yi ñu ngi bàyyi ko fu ne, rawatina nag njabootuk Serigne bi ak Cheikh si. Jataay bi ñu nekk rek bokk ci yenn ci jataay yi nga xam ne suba ak léegi rek fulawu na lool. Bokk na ci ñi nga xam ne ni teew nañ fi Serigne Afe Mbacke moom Serigne Modou Bousso Dieng, Serigne Cheikh Thioro Mbacke bàyyee ko guy mbind, njabootuk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke, Serigne Moustapha Soda moom itam teew na fi, Serigne Falloulo Gaydel di xarit ci Serigne Sidi, Serigne Sidi Silla moom itam teew na fi. Kon duñ def lu dul ànd ak yéen rek jox kàddu gi ki nga xam ne nii moo di Serigne Cheikh Thioro Mbacke, mu yëkkati ay kàddu rek jëmale ko ci jataay bu tedd bi, ci bis bu tedd bi, waaye ñu koy defal itam kenn ci góor Yàlla yi di Serigne Dëkk Ñang.
Tey am mbégte bu baax ci Sëriñ Sidi, ndax sëñ Dëkk Ñang dafa nekkoon koo xam ni kenn ku nekk xam na ni nit Yàlla bu mag la, ku amoon cër bu mag la ci ku tedd ki, doon ko dund, doon ko dundal, te loola dara génnu ci nekk ci lislaam bu set wecc dëppook sunna. Tedd gi bi mu ñëwee, boo demee ci xasida Matlabu Chifa yi, mi ngi ciy ñaan wahab lana makaarimal axlaaxi maa tahabbubi bila shiqaaxi. Makaarimal axlaax boobu ak bëggante ak ñàkk a tàqalikoo moom lañ fekk sëñ Sidi. Juboon ak ay mbokkam, ànd ak ñoom, tàqalikool ak ñoom, bëgg na itam képp koo xam ne gis na ko mbaa mu gis la, te xàmmeewul ku ko jàpp ku ko jàpp, jikkoom la ànd ak nit ñi. Kon ñu ngi am mbégte ñëw fi siyaar si ko, ñaanal ko Yàlla suñu borom yoon wi mu aw mu yàgg lool, yàgg koo liggéey, yàgg koo ànd ak taalibe ak mbokk yi. Sant itam mboolem taalibe yi nga xam ni ñoom la Yàlla booleeg ñoom te ñu taxawu bis bi, ndax sëriñ moom daanaka day joxe ndigal, waaye lépp taalibe yee koy def. Kon taalibe yi nga xam ni sëriñ ba ñu boole ak ñoom, ñoom it ñuy taxawu yëf yi bi mu mel ni di gën a rafet, di gën a yokku, fokk ñu sant leen, gërëm leen. Siyaar mboolem njabootu sëñ Modou Fadiama Ñang, siyaar mboolem njabootu sëñ Dëkk Ñang, ñoom itam ci bis bu sell bi ndokkeel leen ci, waaye lépp ñu koy delloo sëñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha. Nag sëñ Sidi, ñu ngi am mbégte, sant la, gërëm la.
Kii toog di Serigne Sidi, nee naa ko ku ne dana la wuy si ngir lan? Sa melo ak sa jikko. Loola waral njaboot Sëñ Tuubaa gépp dañ la wuy si. Waaye dama bëgg ñu xam ne nit ku baax a ngi nii, nit ku mën lu baax a ngi nii, waaye nit ku bëgg lu baax a ngi nii. Nee naa ko mbooleem réew mi ak bitim réew, ku ne mën na la fee fekk ndax lan? Sa melo ak sa jikko. Kon suñu dajee fii tey sa màggalu maam, xew-xew wii xew, njaboot Sëñ Tuubaa gi ñëw siyaar si, bokk ak yow bis bi, day wone ne sa jikko ak sa melo moo tax ñu ñëw.
Ñang, jërëjëf.
يديم لي قوتا بما إلى احتواء شبيما من غير قصد ضراك.
Ñu ngi lay sant bu baax, di ñaan Yàlla nga yàgg koo taxawe, te di la xamal ne nii rekk la yoon wi. At yu bari jëriñu fi lu bari. Li fi am solo mooy ku fi say at néewit, yaay boole sa jikko, sa jikko moo lay boole ca mag ña, ndax jikko rek moo fi tax a nekk mag. Te ki nga xam ne moom nga war a roy, kenn amul temps wu perdal sa temps ci lenn ci jamono ji. Kon lu waay di séqi jéego rek, na nga ko topp ci foo xam ne fam lay jëmee dana la amal njariñ. Te loolu kon gis nañ ne yaa ngi ci yoon woowu, te yaakaar naa it rëcc woo ci lenn. Te loolu mooy li am solo. Sëriñ Tuubaa nag, lu mu def fi barab lu nekk day yokk waaye du wàññiku. Te barab bii nga féete am na lu fi sëriñ bi def, tàmbale ko ci sa maam Sëriñ Modou Fadiama Niang ba agsi ci sa wayjur. Sëriñ bi nag, bu fekkee dafa sédd maam, sédd baay, nga féetewoo cër yooyu, la ca war rek mooy nga fexe ba sàmmonteeg loola.
أنت سلالة الكرام ما أما نحوك حرام، وأنت ذات الاحترام بلا انتهاء لشراكي. شكر ربنا الكريم شأنك شكرا لا يريم، ابنك لما يروم عند الذي لم يدرك. رمت بذا من حبك رضا يدي.
Nuyoo boobu di koy teg ci loxol sëñ Sidi mi nga xam ne da ko fee fekk tey ñuy màggal màggal gu waajuram, muy màggal taarix ci lislaam waaye tamit ci murit, ci diggante Sëriñ Tuubaa ak mag ñi fi nekkoon di waa Kër Ñang, waaye diggante Cheikh Mouhamadou Fadal ak sëñ dëkk, ak diggante Cheikh Mouhamadou Mourtada ak yow mii nga xam ne yaay Sëriñ Sidi ak mbooleem njabootu sëriñ dëkk. Kon loolu dafay ñëw tey ñëwaaleel fi ñëpp, ndax njabootu Sëriñ Tuubaa ak waa Kër Ñang démb lañu woon. Jaxasoo la boo xam ne seen biir jaxasoo na biir ak biti. Kon bisug ñaan la goo xam ne loolu moo waral mu jóge këram ñëw fii ànd ak njaboot gi ngir yeesal mbégte moomu. Kon mi ngi ñaan lépp loo xam ne ñaan nañ ko fi, Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa nangu te fulal ñu ko. Te lépp lu ñu amaat itam la Cheikh Mouhamadou Fadal waxoon mooy jëlaat nañ ko def ko addiya Sëriñ Tuubaa ak mbooleem mag ñu baax ñooñee nga xam ne ñoo doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Nee na seen diggante itam diggante bu ratax la, bu dëgër, boo xam ne saa su ne man mii mat naa ci seede, ndax saa boo génnee ci sëriñ bi am na baat yoo may wax, te baat yooyu du wax yoo xam ne mënees na koo wax ci mbooloo, waaye xam nga ko, xam naa ko, sëñ bi xam na ko, sëñ Afe mii itam mi nga xam ne mooy doomu sëñ Xaadim xam na ko. Kon loolu rek doy na sëkk.
Ñun de sa teg fii sa tànk ci ñun mbégte la ci ñun mu rëy, ndax comme ni ko sëñ Moustapha waxee, ñun kër sëñ Touba yemaluñ ko ak dara, waaye nag ci biir kër sëñ Touba nag kër sëñ Fallilu moo doon suñu péete, ndax suñu waajur wu jigéen ndigal moo ko andi woon fii, ca ndigal loolu ndigalul sëñ Fallu la, ca loolu yaakaar naa ne xam nga ko. Wax dëgg Yàlla sëñ Fallu samp ko fi, ma ni ko demal kër ña toog fa déglu ndigal, maa la fa samp. Ci samp booba tey kenn ku ne teg na ci bëtam, la sëñ Fallu waxoon lépp gis nañ ko. Kon man njabootu sëñ Fallu yemaluma ko ak lenn. Kon nag bu ñu amee bis bii, sama sëñ Fallu mi ngi nii, sama taaw sëñ Fallu laa ko tudde, surtout sëñ Fallu mi ngi ci kër gi, kon suñ lépp sëñ Fallu la. Waaye yow nag moom sa yëg ci ñun ak suñu jàpp ak sa jàpp ci ñun dañoo jomb. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla gën a guddal saw fan ca wéral la, ca nga xam ne man day takku naa fas yéene ànd yow liggéeyal sëñ Tuubaa. Ndax it nag koo xam ne bu la jàppatoon yëgu la, da nga ko jàpp, da nga ko yëg, da nga ko téye. Bu la yëgee nag jàpp la téye la, kon loolu nag yow doo mën lu jël sa lépp jox ko ko. Te gis naa fi ma teg, gis naa ni ma jàppe, gis naa ni ma yëgee. Kon na leen fii man ak sama njaboot yëpp ñu ngi ci sa ginnaaw.
بالله ذي كن فيكون طلبت منه أن يكون لكني ضام داركن وأن يتي بمن ساكي يا أم روح المالك.
Sëñ Sidi nag ni nga ko waxee, day sunu rakk joo xam ne danoo am ci moom mbégte lool, ndax di rafetlu aw doxinam, di rafetlu ab taxawaayam ci diine ji, di rafetlu ab taxawaayam ci yoonu Sëñ Tuubaa mi, di rafetlu ab taxawaayam ci nangoo liggéey ak nangoo dimbaleen. Bis bi nag day sunu bisu bopp, ndax noo bokk waajur wi di bàyyi sëñ dëkk ñang. Nag ñaan ci barke Cheikhul Khadim, liggéey bi mu fi liggéey bépp sunu borom nangu ko, te mu yàgg koo woote, yàgg koo jëf, te daje ci ngërëmul waajuram bi mi nga xam ne moo tax muy woote bis bi.
Ndax am lu dox sama diggante moom mooy ak cofeel. Nga xam ne man wax naa ko ni ko sëñ bi man maa la bëggal sama bopp ci sama xol. Yaatal ak jàpp. Ren jii rek conférence Soxna May bi sama maam Cheikh Amadou Fadiama la ko tudde. Xam nga loolu lu ko gën a rafet amut. Ca jublu ci lenn lu dul yaatal rek ak mbokk ak lu baax. Sëñ bi doxin rafet na. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu am benn gàllankoor. Yàlla nga yeggale li Soxna May yegg yéene woon yëpp, yeggale sa naali bopp. Man de jàpp nañ la, téye nañ la, wax dëgg Yàlla. Suñu xol sedd na ci yow bu baax.
يا أم جاني الحليك ابنك لا بهاليك عند العلي الممسيك. يا أم روح الملك، يا أم جاني الحليك ابنك لا